Salaam ca kanam xam
ne. Wax Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm rek.
Waaw, Daaru Salaam ca kanam.
Daaru Salaam ci kanam yëpp.
Ñu jàppalante Daaru Salaam ca kanam.
Daaru Salaam ci kanam di mbooloo mu bennoo bokk ànd ngir suqali ab dëkk.
Woon bismillah, noo ngi sant Yàlla te na mu gën a sellee, tey ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy taxawaay bu jigéen war a am ci mboolaay gi. Mboolaay bu ñu koy waxee mooy société. Mu tàmbali woon ne doomu aadama, sunu borom da ko sàkk ngir mu war a doon kii defar àddina ci jaamu Yàlla, ci xam-xam ak liggéey, di luñut ak saytu, bañ di yàq ak mooy tax mu wàcc ko ci kaw suuf ngir liggéeyam boobu yëmmu nag, tax mu sàkk góor, sàkk yi jigéen ngir ñuy am njaboot di dimbalante. Ku nekk mu séddale mbir yooyu day doon sa taxawaay ci àddina si mu sàkk. Waaye nag jigéen mii ngi waxtaanee, sunu borom da koo séddale loo xam ne àddina manul dem bàyyi ko ginnaaw mukk. Ngir lan? Ñoom jigéen ñi ñooy toog ci kër yi di yar njaboot gi, di togg, di raxas, di sang ak a fóot, di yóbbu xale yi ñuy jàngi, di leen yóbbu ci hôpital yi bu ñu feebaree, di root, di satal kër yi ak mbedd yi, di dalal xel yi ak yeneen. Kon ngeen xam ne yéen jigéen ñi, kon ngeen xam ne jigéen doonul ku mën a ñàkk ci mboolaay gi. Warteef la ci yéen jigéen ñi ngeen xam bu baax ne taxawaay bu rëy ngeen am ci mboolaay gi, te bii taxawaay lu mat a sàmm la ngir ëllëg def na leen ko laaj, waxi gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey jigéen mii nuy waxtaanee ku am ngëneel la ci diine, ngir sunu borom ba muy wax martaba yu kawe yi ginnaaw yonent yi, way dëggu yi, way dëggu yi la ci teg. Te lii di dëggu taggee woon naka Maryam alayhi salaam. Kon jigéen ginnaaw bu ab yonentu jàllee rek mën na ca topp, te nit la ku war a am taxawaayu boppam ci boroomam, ci diine, waaye it ci àddina. Boo jëlee ku mel ne soxna Khadija bintu Xuwaylid, yal na Yàlla dolli ko xewal, ko amoon taxawaay la ci dëkk bi mu nekkoon, bi mu doon dund, muy Makka, njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc ak ginnaaw bi mu ko dencee. Ci lan? Khadija jigéen la ju amoon taxawaay ci dëkkam, ngir fexe woon na ba am yëfi boppam, waaye yemu ci, daa fexe ba ndaw ñi nekkoon Makka te amuñu lu ñu liggéey, mu wutal leen liggéey, di leen jox marchandise ñuy yóbbu Syrie, muy Saam, di jaay. Bu ko defee lu ñu am ci ngeñaay séddoo ak moom. Ñi mu daan dimbale nag, yonent bi Yàlla bi da cee bokkoon, ngir yonent bi ku nekk xam ne ne daa teel a ñàkk ay wayjur, te maama Abdul Muttalib amam demewul noonu. Ci biir jëflante bi la Xadija gisee gën gi mi def ak jukkoom yu sell yu taaru yu ci moom, sàkku ñu dencal ko. Kon lii ñaari taxawaay la yooyu, taxawaay yu am solo la. Lu si njëkk mooy jigéen warut a jàpp ne saa su ne dañ koy jox, waaye war nay fexe ba am yëfi boppam, waaye du ci yem, fexe it ba taxaw njabootam tey dimbale way dëkkaaleem, rawatina ndaw ñi amul liggéey. Ñaareel ba mooy tànn gim tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu denc ko di lu am solo. Nu déggee fi ne jigéen war nay jël matuwaayam ba ci néegu sëyam ak ki muy sëyal, rawatina ci jikko ak diine. Muy taxawaay yu am solo ñeel soxna Xadija, ñeel soxna Xadija, yal na Yàlla dolli ko xewal. Nu wéy ba tey ci soxna Xadija, ginnaaw taxawaay Bu am solo bii njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko denc. Ginnaaw ba mu ko dencee it ba noppi, daa way di jëf-jëf yooyu, daa way di jëf-jëf yu motaroy. Li ci njëkk mooy ginnaaw bu mu sàkkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu denc ko, daa jël léppam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko dimbali ci kër gi ba yegg ci jox ko hadiya ak jaam. Lii yëpp njëkk ñuy yónni gën ji mbindeef la. Ñaareel ba, keroog ba wax yiw gi njëkk a wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daa tiit di lox ñëw ci kër gi naan: "Sammiloon yi, sammiloon yi", maanaam sang leen ma, sang leen ma. Ndeysaan, Soxna Xadija moo ko dalal, walbatiku dem ci doomi baayam bu ñuy wax Waraxa Ibnu Nawfal ngir mu xoolal ko lan mooy dikkal gën gi mbindeef alayhi salaam. Mu xamal ko ne ko wax yu gi dee dikkal yonentu Yàlla Musa moo ko dikkal. Kon nu dégg fi ñaar. Bu njëkk bi mooy dimbale sa borom kër, rawatina bu ñàkkee. Ñaareel bi mooy soo amee jafe-jafe nga fexe ba dalal xelam, doo ci yem, waaye nga fexe it ba saafara njàqareem. Waaw, maanaam ñaareel bi mooy sa borom kër, saa bu amee jafe-jafe nga fexe ba dalal xelam, waaye nag doo yem ci dalal xel ga, doo ci yem, waaye nga fexe ba saafara njàqareem. Loolu tax mu am njàqare, nga fexe ba saafara. Muy lu am solo ñeel jigéen, ndax gën ngi mbindeef ba mu jaxasoo, jigéen a dalal am xelam. Ba tey jigéen mii ñuy waxtaanee, nu xamle ne ngëneel yu rëy la ñu am ci diine, rawatina diine islam, ngir ki njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la, te mooy Soxna Xadija mii ñu doon waxtaanee léegi. Muy lu njëkk. Ñaareel bi, kenn rakk lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ne jël leen seen wàllu, seen genn wàllu diine ci moom, te muy sunu yaay Aïsa, yal na Yàlla dolli ko xewal. Muy la am solo ñeel jigéen ñi. Ba tey ki ñu njëkk a rey ci diine islam jigéen la, te mooy Sumiya mi doonoon yaayu Ammar ibnu Yasir, yal na Yàlla dolli leen xewal ak mucc. Muy ngëneel ñeel jigéen ñi ak yeneen yu dul yooyu. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, doon ko jàllaleel sunu président Soxna Ndeye Cissé. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Salaam sa kanam xam
Li nga wax Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm.